Bart ak Bougane seen gise boobu ñaaw naa njort lool ci ne moo waral yëngu yi. Te ku ne xam na keroog gis na Bart ca jumaa ja. Tombeewul noonu nag. Te ku ne gis na Bart jamono yii buuse keco ba Fadam de koo for ma nga nekk di ko publicité. Ñaata la génne, ñaata la joxe pour loolu, ak ñaata la dugal Touba pour nit ñi yëngal. Parce que su ma waxee ne ñii dañuy wax ñu di leen fay, am naa ci ay preuve yu ma mën a joxe. Te dinaa leen jox benn preuve ci Ceddo Murit, jox leen preuve ci Mame Mor Mbaye, jox leen preuve ci oustaz Khadim Bousso wala imam Khadim Bousso benn. Ñoom li ñuy def nii dañ ciy fayu ko xaalis, te man maa ko wax. Fi ma ko teg mooy ku ne yëg na bi ma jàppanteeg Cheikh Omar Diagne première fois ñu jàppante. Bi ñu jàppantee damaa njëkk a dugal ab vidéo dal ci kawam, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat ab vidéo, Omar Fayu defaatu vidéo, ma dolliwaat vidéo. Vidéo boobu nag yëkkati ko, coow li mujj daj Sénégal gépp nekk coow. Mame Mor Mbaye moo ma téléphoné, Mame Mor Mbaye mel mii moo ma téléphoné ne ma ni ma jàmm man pour man, parce que booba ci bis bi ma jotee ko, bis bi ma dugalee vidéo bi la, mooy bi ma solee mbasee bu marron bi. Bi ma Mame Mor Mbaye téléphoné ne ma waaw yow jëwriñ de li nga def am na solo, yoon wi moom nangam nangam, ma defe ne man loolu la may doyee. Mu ne ma Ceddo Murit moo la soxla. Ma ne ko waa baax na kon. Mu ne ma na mi ngi lay woo, na nga ko jël, parce que aw ma woon numéro. Mu woo ma moom Ceddo. Man it pour man Ceddo damay gërëm ci jàppante bi wala mu di ma xelal ne ma nan ci def nii, nañ ci def naa. Ceddo daa di may gërëm na ma nag sax, waaw ni nga def am na solo nangam, daa di ne ma Xaadim bu sa docteur dalaa soxla. Ma ne ko Xaadim bu sa docteur, mu ne ma waaw. Ñu jàmpal ko lool nag soxla gi. Ma ne ko léegi nañ ma may, mu ne déedéet mënut a xaar, Xaadim bu saa nga Yoof. Ma téléphoné Xaadim Bousso, ma jël numéro Xaadim Bousso ci Ceddo, téléphoné Xaadim Bousso ne ko ndax mën na maa bàyyi ba ëllëg, mu ne déedéet mënut a ne. Mbubu marron moom ma soloon keroog moom laa sol dem wuy ji Xaadim Bousso këram ca Yoof. Bi nu yeggee toog nu reer, salaatus jën lañ fa toggoon, firiir bu jën, ñu lekk ba noppi, ñu da Xaadim Bousso ne na ko ñëpp may. Bi ñu génnee Xaadim Bousso ne ma ndax yow da ndax da nga may enregistré bu ma waxee ak yow wala doo ma enregistré? Ma ne ko man Xaadim mosuma enregistré nit te du ma enregistré nit ci àdduna. Mu ne ma kon daal li gën a dal xel mooy nan joxante téléphone. Mu jël ñaari téléphone yi teg nee. Kon xam nga ne am na lu ma bëgg a wax loo xam ne bëggul mu dem fenn, waaye lam ma doon wax mooy mbirum nan fexe ba am weccat ci lii. Moom Xaadim Bousso te du ko weddi, teg ma ci aw yoon ngir am ñu ma bëgg a yóbbu ñu joxe dara. Ba ma ko waxee ci yar ak teggin, ma jox ko respect ne ko waaw loolu day dinaa ci xalaat. Ba ma ko waxee dinaa ci xalaat, nu ànd di wàcc di ñibbi. Mu gis ne man taxi laa gaare. Mu ne kon sëñ Bara yow amagoo oto? Fekk man am naa oto, mais dama ko ne waaw non amaguma oto. Mu ne ma waaw, daa di may joxañ Mercedes bu ñuulam boobu, ne ma oto bee de man nga koo am ci yëf yi, man nga ko cee am. Ma ne ko waa baax na, baal ba ma yegg ba xalaat rek. Mu tàggu ma sax ne day bëgg a dem Israël. Ba mu demee ma àgg woowatuma leen, déggun ma, woowuma leen, déggun ma ba tey jii. Kon ñett ñii man wóor na ma ne ba nu séenee ma nekk ak Omar Diagne di jàmmaarloo, dañoo jàppoon ne amul kenn kuy wax te sëñ Touba tax, ku ne sa poos a tax ngay wax. Ñu téléphoné ma, bëggoon maa business loo ci mbirum sëñ Touba, te man sama pas-pas dong nga taxoon may wax, sëñ Touba taxoon may wax, man bàyyi leen ci. Bu nu doxaatee ba tey ñoom ñett nu àndaat sol yoonu murit wépp ci benn mbedd moo xam ne gis nga Xaadim Bousso ma nga taxaw naan léegi nañ ko rey, bëgg a indi ay fitna. Sëñ Muntaxa ni mu sedde ni mu baaxee ayam gii ngeen bëgg fee nekk di woote ay rey nit, bëgg koo làq ci yoonu sëñ Touba bi, te mu wóor ma ne ay businessman ngeen, ay lobby, ay lekkatu xaalis ngeen yoo xam ne moo nekk ci seen gannaaw. Te lii ma wax Ceddo du ko weddi, Maam Mor Mbaye du ko weddi, man samay wax day leer nañ, ay tur lay tudd.
Acha, mu ngi noonu, de retour sur le plateau. Comme niñ ko déggandoo, vidéo bi Cheikh Bara Ndiaye def niki ni tey mu nekk nag di défilé ci internet bi, maanaam coow li yëpp li ko ëmb ay lobby ak lekkkatu xaalis yoo xam ne lekkaayu xaalis lañ ko jëlee ak ay lobby ñoo nekk ci seen ginnaaw. Maanaam vidéo bi boo ko déggee rek, ban résumé nga ci mën a am?
Man dama tiit quoi, man dama tiit si sama dëkk quoi. Waaw, man dama tiit sa Sénégal quoi, dama jaaxle Sénégal. Dama xam ni fii Sénégal toll. Damay xalaat Sénégal après 20 ans après si kanam nan la war a mel. Comprendre nga, même docteur Khadim Bousso, dégg naa audio la xaw ma vidéo.
Avant nga yegg ci boobu, ñu kii ci Cheikh Bara Ndiaye d'après révélation yu mu def tey.
Waaw, xam nga tamit faaw ñu boole tamit.
Ndax bu Cheikh Ba
Waaw, parce que Cheikh Bara Ndiaye li mu wax.
Bu Cheikh Bara Ndiaye moo indi bu Khadim Bousso.
Waaw, xam nga Cheikh Bara Ndiaye aussi dafa indi ay révélation affaire bi. Ne non, dañoo bëggoon ñu teg ay diir, moom ay waxam la wax. Benn pàcc du lay. Comme moom wax na ba pare, ñun demande nañ comme li ngay wax rek, da ngay bañ ma dugg si mooy dégg nañ docteur Khadim Bousso mu wax si. Mais docteur Khadim Bousso, pour man ñaari àdduna waru toll fii. Moom li mu waxee en tant que kilifa, man xaaruma woon loolu si moom. En tant que ku bokk si yoon wi, nekk sët si yoon wi, man xaaruma woon loolu si moom.
Xaaru moon loolu si moom, dem wax ay wax yoo xamante ni franchement man Thierno mii di nekk murid bi gën a ndaw si murid bi, rafetlu ma ko. Comprendre nga? Bara Ndiaye dafa wax li mu wax, bu la neexee nga tontu, bu la neexee doo tontu. Mais nag boo duggee si ay dafa sacrifier doomam, xam nga, dem dugg ne papaam da doon xawma lan, dugg si ay vie yoo xamante ni man dama tiit.
Ay vie privée jàmbur.
Waaw, dama tiit man léegi Sénégal. Parce que bu nekkee suñuy kilifa ku si mel ni sëñ Bara Ndiaye ak sëñ Xaadim Bousso docteur, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Bu nekkee ñoom ñoo dem ba toll foofu di ñëw si média yi di wiri mbaatante, ku nekk di wax, kii di wax sa morom wax yu ñaaw, kii di wax lii, kii naan noo dañoo teg ay dil, xam nga, kii naan noo teguñu ay dil, lii la lii, ku nekk di wax sa morom ñaaw.
Di waxante sa morom lu ñaaw.
Man damaa tiit. Te man li ma gëm mooy ñaari gor buñ duggee si néeg waxtaan, kenn waru koo génne. Xaw ma dugg nañ si néeg, xaw ma dugguñu si néeg. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy man damaa jaaxle, damaa tiit sama Sénégal. Buñ demee ba nga xam ne ñi ñu war a guider, ñi ñu war a dimbali, ñooy nekk si toit bi di waxante ay wax yu ñaaw, man damay tiit.
Est-ce que Cheikh Bara Ndiaye nii mu defee rek nekkul ne nii la war a defee? Ndax coow li tamit bëri woon na, am na ampleur ba nit ñi réer, kenn xamul Cheikh Omar Diagne moo am raison wala ñii ñoo am raison, jaxase seen bopp. Te vidéo bi ci kàddu Cheikh Bara Ndiaye ba tey, vidéo yi depuis 2015, 2020, 2022 ci la commencé di circuler, te xeex ba da ca wéetoon, ndax depuis Cheikh Omar Diagne ba génnee propos yooyu, moom moo ci nekkoon di ci xeex, gisu ci kenn. Ci xeex boobu la ko am ñu ko woo, daal di koy tegal ay proposition, remercier ko, mais tamit dañ ko tegal na ko lii mun nañ ci am xaalis lii ak lii, ci d'après les propos de Cheikh Bara Ndiaye.
Si propos Cheikh Bara Ndiaye quoi.
Kon nag moom nag noonu waa ñu dem régie daal di seetaan vidéo bi kii di Xaadim def, Xaadim Bousso.
Bu mag boo xam te ne mos naa jiite yoonu murid radiyallahu anhu, da nga daan wër naan mooy sa baay, ba loola mujj kalaate nga wër demaat ci geneen kër di fa nga dëkk. Man nag man Xaadim Buso, ki ma jur, ki ko jur doomi Sëñ Mbàkke Buso la. Sëñ Mbàkke Buso yaayam ak bàyyi Sëñ Tuubaa ñoo bokk baay, baayam ak yaayi Sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey baay. Kon génn ma fenn Sëñ Tuubaa, maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Ulaayka ajdaadi fa ji'ni bi mislihim rek. Daa bëgg na yow nga leeral fa nga bokk. Fa nga bokk nag boo ko bañee da fekk nga gën faa ñaaw. La nga doon boo ko bañee daa fekk nga gën faa ñaaw. Kër googu ngay askanoo nag moom kër guñ gërëm la. Beneen bi mooy yonent sax dafa ne xaddu saaxir an yuqtaa unuquhu, am njabarkat ab atte moo ñu dagg baatam. Man awma bàyyi ju tudd Sëñ diw bay njaay ngir ay fas di fas ay taab ñu koy fay juróom, ay taab ñu koy fay juróomi dërëm. Déedéet, awma loolu. Awma nijaay ji dem di kër kas di tas kër yi borom xam-xam ni ci diine yi ba fu mu mës a jógee suñu du baax mun ko jógeel foofu. Man bokkuma ci yooyu. Yow nag dangaa laal laaj ndax danga ma laa xam te xamoo ma, xam naa moo tax ngay wër di wax. Ndax ba nga njëkkee wax dama laa tontu, moo tax nga jàpp ne xëy na damaa ragal wala dama am ko, waaye ku ma xam-xam ni moom fit moom ci man la yem. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Beneen bi mooy ma xamal la ni la sa comme yow wax ci passé rek moo la neex, sa soxna su njëkk la ko tas. Man de maanaam sama ngor ak sama diine weesu na fu may sacrifier sama doom ngir alali àdduna. Beneen bi mooy comme weerante la rek, bisimilah nañ ci dem maa yow di nga xam ni maanaam nañ ci dem rek. Amaa nag fen yi nga fen li nga wax, wax dëgg Yàlla daa nga fen sax fen yu tane, ndax da nga fen fen yoo xam dafa day logique, waaye fen yi moom daa logique ndax Omar Diagne mën naa ko jënd. Yow yaakaar naa ba may jàng sax xëy na su ma jubut mën naa am da ngay raam wala kii, ndax lu mu gàtt gàtt ma naa la 15 ans, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt ma naa la 15 ans nga ñëw sama kër yorub tas yeeg diw rek wax naa nga mag maan la ay si rek yooyu du ma ci sori. Waaye daal li may wax mooy ndax xel nangu na man may sàkku alal ci Omar Diagne wala déet rek, nit ñi dégg dinañ xam ndax xel nangu na loolu wala déet. Débat bi nag nga bëgg ñu changé ko, te mooy maanaam kii nga xam te ni nit ku bon la ku jóg attaqué Sëñ Tuubaa, ñun ñu koy attaqué, nga bëgg a wax ji jeex tax nga ne naa ci dugg, bu ñu duggee xeex bi nag sama diggante ak moom ngir mu jeex, loolu jeexalu ko, dinaa la tontu waaye teew dañuy continuer xeex bi.
Aca de retour sur le plateau, ñoo ko gisandoo Thierno waa aha.
Non, man lii laa doon ñaawlu parce que Khadim Bousso, docteur Khadim Bousso, maa ngi koy ziaraat sax, xam ziaraat naa ko, maa ngi koy ziaraat bu wér. Mais lii laa xaarul woon, man lii laa xaarul woon quoi. Même bu nekkee ni dëgg la, dafa am loo xamee ni ay droit absolu la, dafa am luñ ko wax ni moo ko def. Moo ko def. Sëñ Bara dafa wax ni dafa am lu mu ko def, moom mu riposté ba pour man riposté bii mu def nii jaru ko woon. Parce que da nga dem ba dugg si vie privée yu jàmbur, ay jabar li ko tas, ay loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw si déggin quoi. Te man jàpp naa ne ñun Sénégal fi ñu toll, bu nekkee ñoom Cheikh Bara suñu kilifa la, moom Khadim Bousso suñu kilifa la si wàllum diine, suñu kilifa la si wàllum tarixa, suñu kilifa la si wàllum àdduna. Xaaru ma woon lii daal, mënoon nañoo toog waxtaan si biir yi mbokk, xam nga, xam ne Sëriñ Tuubaa leen boole, ñu waxtaan si biir yi mbokk, xoolante si ay bët, ay kilifa toog seen biir, ñu waxtaane ko mu jeex. Aussi Cheikh Bara Ndiaye tam aussi am na xam ne ko rapproché. Moom Cheikh Bara Ndiaye mooy nit day am sutura, nit day am bàmmeelu biir quoi.
Su waxtaanee dëgg rek quoi. Même lu mu mënti nekk yooyu yëpp, gis nga nit, ñun ñii ñëpp dañuy dal. Des fois nit woo wax loo xam tey bu ko waxoon si penc mi, penc ma tas. Dañ waxtaan dëgg. Suñu famille yi, suñu koñ yeeg yëpp, des fois nit woo la si ruq nettal loo xamee nit nii bu la ko boo ko boo bu ko nettaloon si penc ma, penc ma tas. Waaye da nga koy garder. Foofu la ñu xam nit ba mu secret. Jaru man pour man Cheikh Bara waru am ku muy défendre wala ku muy làq wala den. Pour man war na ko mën a garder. Woo nañ la si néeg, si li nga wax yow Cheikh Bara, si li nga wax laay sukkandiku pour wax lii may wax. Mooy nee nga woo nañ la si néeg ba jël ay portable làq ak yooyu. Pour man dara waru mën a neex si àdduna ba nga génn di ko wax.
Mais doguma la foofu, Thier, doguma la. Mais foofu du ma ci ànd ak yow. Xam nga du ma ci ànd ak yow. Mooy Serigne Khadim Bousso docteur. Kilifa la. Gis nga dafa am loo xam ne faaw ñu def ci taxaw seetlu. Gis nga man murid laa. Yow murid nga. Kii mën na doon leneen ak leneen. Mais tey am na loo xamante ni gis nga ñun buñ ci doonee, buñ ci nekkee, ñun dañ ciy way deng. Xam li ñu doon ñun lan la. Tey wax yi ñu wax, sëñ Khadim Bousso wax na, sëñ Ba Cheikh Bara Ndiaye wax na, yaa ngi dégg. Mais tey ñoom wax ji ñu wax, li Cheikh Bara Ndiaye wax, bu dee dëgg la xaw ma, mais bu dee dëgg la, Cheikh Bara Ndiaye génn gi mu génn, man ànd naa ci man en personne. Parce que xam nga lu tax kilifa gu toll ne sëñ Khadim Bousso xaaruñu ko ci yii, ah. Xaaruñu ko ci yii de. Ay ñëw woo Cheikh Bara Ndiaye ci ay complices yoo xamante ni sa waay kenn xamul lan la. Bu dee li Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la, parce que tamit ñoom ñaar ñëpp génn nañ wax. Kenn mënul wax ni li ci nit wax moom mooy dëgg, parce que ñoom ñaar ñoo wéetoon wax.
Waaw, man xam nga xam nga Fallou Fallou, dégg naa.
Mais tey li Bara Ndiaye wax bu dee dëgg la. Ànd naa ci génn gii mu génn.
Fallou.
Parce que Khadim Bousso.
Fallou, man comprendre naa.
May ma tuuti.
Waaw, non, sama parole la woon, yaa ko këf.
May ko rek Cheikh mu développé.
Mais da ngay may joxaat ko si sama parole.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax ma siif la?
Waaw.
Khadim Bousso Mbàkke la sant lañu wax.
Non, Bousso.
Bousso la sant. Mais Bousso kan moo sant?
Bousso bi nag.
Ki fi indi sunu kilifa Bousso la sant.
Dëgg la.
Soxna Jaara
Muy soxna Jaariyatu Laay. Mais moom kilifa la. Am na yoo xamante ne si waruñu ko ci sax séntu muy ñëw. Ba ñuy jël ay téléphone.
Waruñu ko si Dégg, dëgg la.
Ba ñuy jël ay téléphone di ko tegee ne la bu dee am na.
Bu nekkee am na.
Bu dee am na, man ànd naa ak Cheikh Bara Ndiaye 100%, man Fallou Tall. Man maa wax loolu.
Parce que xam nga tax loolu maa la Fallou. Parce que ñaari wax la, ñaari gor yi wax la.
Waaw.
Ñaari gor yi wax la, gor bi wax na.
Waaw.
Gor bi wax na. An nit ki nag libre na ak xelam quoi.
Waaw.
Pour xalaat nu mu ko neexee. Pour xalaat nan lan la si jàpp ni mooy dëgg.
Waaw.
Wala lan la si jàpp ni du dëgg.
Waaw.
Loolu liberté la. Sénégalais bu ne mën na ko atteel boppam.
Waaw.
Sénégalais bu ne déglu na.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara mu wax. déglu nga sang bi mu wax.
Déglu na Khadim Bousso. Waaw.
Léegi nag yow yaay xool sa xel yow nan nga koy attee.
Waaw.
Comme naa gisee ñun nag duñ def lu dul commenter.
Waaw.
Mais li may commenter mooy lii sama sang bi wax.
Waaw.
Loolu xaaruñu ko fa woon.
Xaaruñu ko fa woon, waaw. Foofu laa ne man.
Cheikh Bara aussi, nit da ngay am bàmmeelu biir. Aussi buñ la woowee ba si ne dugal la fa wax la ay wax, yàlla na nekk wax joo xam sax day taalu dëkk.
Tamit situation bi moo yegg foo xam ne foog mu génn pour leeral sénégalais aussi.
Benn situation eggu fenn.
Ankay.
Non, ay non, benn situation eggu fenn.
Parce que ci biir wax, ci biir wax, doguma la, ci biir wax. Dama déglu Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye dani moom ci li mu wax. Moom dani man ba muy génn di wax. Sama pas-pas.
2015.
Sama pas-pas moom moo tax ma génn ak man fi ma toll ci, parce que foofu xaaruma ci mbindeef. Mais bi mu ñëwee, bi ñu ko woowee, parce que tudd na ci nu mu tuddati sax, Mamor Mbaye. Tudd na ci kan, Ceddo Murid.
Ceddo Murid.
Tudd na ci Ceddo Murid. Ñu manigance moom it ci benn côté. Man bu doon man la, balaa muy wuy ji dinaa xam lan laay wuy ji. Parce que moom mënul woo Mamor Mbaye ci ni mu ko waxee. Mamor Mbaye wu ne ko wool Ceddo Murid.
Mais nag
wala moom mu woo Ceddo Murid. Ceddo Murid na ko wool sëñ bi.
Mais Fall, defal Waaw, déedéet, yow defal nànk, defal nànk.
Mais est-ce que dégg ngeen wax ji?
Ñun dafa am nuñ baaxoo.
Waaw.
Mooy sunu kilifa, sunu kilifa.
Waaw.
Bu la woowee amatul question. Da ngay waaw may
Mais ki ko njëkk a woo, Mamor Mbaye moo ko njëkk a woo.
May bàyyi aussi ma développé aussi.
Waaw, mais Mamor Mbaye moo ko njëkk a woo.
Defal nànk, non, da nga ma laaj, da nga may.
Kan moo ko njëkk a woo? Kan moo ko njëkk a woo laa bëgg nga wax ko. Kan moo ko njëkk a woo?
Waaw, defal nànk ma développé.
Non, kan moo ko njëkk a woo?
Waaw, non, chaîne la, mais dañ ne ko.
Waaw kay, mais ci chaîne bi lay jaar.
Dama ne kaay wuyu, Ceddo Murid moo ko.
Non, Mamor Mbaye.
Waaw, déglu ma expliqué la.
Waaw, ñëwal.
Il faut non buñ déglu teer waxtaan bi neex.
Waaw, ñëwal.
Pour ñi ñuy déglu mën a jariñu. Xam nga, pour ñi ñuy déglu mën a comprendre.
Ñëwal.
Mamor Mbaye moo ko woo ne ko Ceddo Murid dina la woo si li mu wax moom.
Waaw.
Si li moom li mu wax.
Te xamante wul ak Mamor Mbaye.
Waaw, mais déglu tamit.
Waaw, ñëwal.
Tamit déglu ma tamit Fall.
Ñëwal.
Mais déglu ma wax tamit.
Ñëwal.
Mamor Mbaye moo ko woo.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Expliqué ko ne ko ñoo ngi lay jaajëfal si combat bi.
Waaw.
Dëgg la, di ko encouragé. Ne ko nag Ceddo Murid am na benn numéro boo numéro Ceddo Murid la.
Waaw.
Boo ko mënee woo ko wala mu woo la.
Ceddo Murid bu mu ko waxee ba pare dana ko sëñ bi dalaa soxla. Léegi nag ñun waa may mekk rek, may mekk rek foofu.
Waaw fekk. Waa ayca ñëwul.
Sëñ bi bu la soxlaa, ñun suñuy kilifa bu ñu soxlaa, bu ñu wooyee dañuy dem wuy sans question.
Bien sûr, waaw.
Comment dañuy wuy sans question.
Waaw. Waaw.
Comment léegi nag dem na wuy ji, bi mu wuy jee moom si li mu wax.
Waaw. Waaw.
Si li mu wax moom ay waxam rek laa sukkandiku man pour wax.
Waaw.
Si li mu wax mooy nee na bu mu wuy jee sëñ bi ne ko sa portable ak sama portable nañ ko jël, damay bañ ku ma enregistré, denc ko fële. Du loolu moom moo ko wax.
Waaw.
Man ne la nit bu tëjoog yow si néeg, nee na sax si biir wax ji nee na amoon na fiiri lañ reeree, fiiri lañ reeree, bu ñu pare daa dàq nit ñi ne leen génn leen pour wax ak moom.
Waaw.
Kon dàq nit bu amee rek parce que li ñu lay wax dafa bëgg yéen ñaar ñoom seen ñaar. Kon war nga am bàmmeelu biir yow lu mu metti metti nga téye ko. Foofu laay waxee.
Man ma tegal leen ci ne situation bi fu mu toll, il fallait que moom mu génn leeral, ndax coow li tamit bëri na.
Waaw.
Ñii naan la vidéo bi, ñii naan vidéo bi mi ngi doogay génn, ñii nañ ne vidéo bi génn na.
Man la situation yi moo ne mais benn situation tollu fi fenn. Non, dama ne la benn situation tollu fi fenn.
Non, parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax mu génn leeral ñi mu waxandool.
Benn situation tollu fi fenn.
Mais ñi mu waxandool ñoom ñoo génn wax.
Man loolu laa mënul gëm ngoone, benn situation tollu fi fenn. Kooku la
Ñi mu waxandool ñoo génn. Mamor Mbaye déggoo ko mu wax.
Maam moom Mbaye da nga ko dégg yow.
Ah, Mamor Mbaye génn na wax kay ci point de presse bi ñu def Touba. Xanaa yow déglu woo ko.
Mais loolu avant la, avant ah.
Avant li ma lay wax ni yàggul, matul une semaine.
Waa non, loolu lii tey la, Cheikh Bara tey la wax.
Point de presse bi ñu def Touba, Mamor Mbaye wax na ci. Ma ne la Cheikh Bara dafa déglu Mamor Mbaye mu génn ba pare bu waaw kay
Point de presse bu ñu def Touba boobu samedi la woon, samedi bi passé,
Samedi kii kañ la wax?
waaw.
samedi bi passé tey la.
Cheikh Bara waa léegi dafa déglu, waa léegi dafa déglu ñooñu wax ba pare moo tax mu génn wax.
Cheikh Bara tey la wax. Ñooñu lan lañ wax?
Mamor Mbaye dafa génn ci point de presse bi amoon Touba. Bi mu génnee dafa offensé ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne.
Waaw, lu mu wax moom?
Daan ne ñun suñu yoon sax newul, bu neexee nañ ko def premier ministre. Mais l'essentiel mooy ñun du état du dara, moom na bàyyi sunu sëriñ si. Mamor Mbaye loolu la wax.
Ah, du ma ne du xeexu état, du xeexu dara.
Waaw, nee na ñun na ko état def premier ministre ñoo xam.
Waaw.
Mamor Mbaye moo wax loolu, ay kàddoom la. Bi mu waxee loolu Cheikh Bara Ndiaye kàddu yooyu muy déglu, est-ce que newul ni ñoom ni ñu waxante man xaw ma, mais dafa déglu kii.
Est-ce que néew dafa bëri question?
Non, damay déglu, dama ni Cheikh Bara Ndiaye bi mu dégloo Mamor Mbaye te moom nee na Mamor Mbaye moo ko woo félicité ko ne ko dégg nañ ni nga waxee nangam nangam, xam nga wool ceddo murit. Bara Ndiaye bi mu dégloo Mamor Mbaye mu génnaat, Mamor Mbaye ba mu waxoon noonu fële, Mamor Mbaye boobu moo génnaat barki démb ci point de presse bi. Est-ce que newul loolu moo tax mu toog ne ñii li ñuy def nii lan la?
Non, est-ce que ngay wax, est-ce que ngay wax? Mais dama ne la man li ma gëm te jàpp ko mooy kilifa.
Waaw, moom laa lay wax. Non, mais
Waaw, mais Fall, déglu ma, kilifa bu la woowee.
dama ne
Fallou, may ko mu wax, après nga
Waaw, mais ma
waa
rebondir ah.
expliqué.
déglu ma Thier, déglu ma Thier, du ma ànd ak yow.
Non, mais ngoone tamit aussi mu may ma yow
Xam nga lu tax du ma ànd ak yow? Non, déglu ma.
Déedéet, bay ko bu paree yow nga rebondir mu
dama la bëgg a ba pare.
Waa ayca, vas-y
mën a avancer.
Mais rebondir aussi.
Vas-y, waa demal demal.
vas-y
Mais jawab bi mënoo ko téye yow rek di wax Fallou.
vas-y ayca
Li ngay def nii mën naa laa téye fii doo wax du ma wax. Mais dama ne la
vas-y ayca.
kilifa moo la woo. Bu nekkee li muy wax dëgg la laa wax.
Waaw, surtout.
Say propos moom. Kilifa moo la woo. Indi la ba si këram. Ngeen reeree fiiriir bu saf sàpp.
Waaw, li nga wax ni waxoon nga ko sànq.
Waaw, non, même expliqué rek. Ngeen reeree fiiriir bu saf sàpp. Mu dàq ñëpp. Woo la ba si yow. Bu nekkee li muy wax dëgg la laa wax Cheikh Bara. Nga wax mu wax mu wax jox la nga wax delloo ko nga wax wax mu wax delloo la. Nga dem mu dem. Pour ma wax jooju war naa mën a rester foofu.
Yow loolu mooy sa
Waaw.
War naa mën a resté wax
xalaat ci
Sénégal nag jikko yi dafa yàqu.
ji resté woon na.
Dama expliqué loo fi wax ak nit bu subaa nga génn ko mu ku nekk ki nga wóolu.
Ñu naan la audio fuité.
Waaw.
Waa tegal foofu sa baaraam léegi nag, maye la kii di Fallou mu daal di développé.
Waaw waaw waaw. Léegi dama ne ko moom li ma bëgg mu xam ko mooy wax ji resté woon na.
Waaw.
Wax ji depuis kañ nañ ko wax?
Ñoom ci seen janoo, maanaam moom ba mu génnee di xeex.
Dama ne dama ne Cheikh Bara Ndiaye, Ceddo Murit, Mamor Mbaye ak Serigne Khadim Bousso docteur, wax ji depuis kañ lañ waxoon loolu ak temps ban la am ba tey Cheikh Bara Ndiaye génn waat wax ji yàgg na.
Docteur, waaw.
Génneewaat wax ji yàgg na ay at, am na ay at.
Ok, xam nga yàgg na, kon wax ji am na resté. Wax ji Cheikh Bara Ndiaye denc na wax ji wala denc ko? Loolu laa bëgg a xam, wiiwu noo?
Mais wax ji kon
Ah non, taxawal rek, damay laaj wiiwu noo denc na wax ji wala denc ko?
Fàttewul.
Denc na ko. Léegi nag li tax mu génnaat wax,
Ndax su demee bay fàttaliku ba fàttaliku lu ñu reeree sax, nga xam ne kon kooku
waa léegi nag dama ne li tax mu génnaat wax, man sama jàngat man Fallou, dama ne dafa toog mu gisaat Ceddo Murit xëy na mu wax, mu gisaat Mamor Mbaye mu génnaat wax, mu ne ñii ni ñu waxee nii moo tax mu génnaat moom defaat interview bii
mu daal di bañ ay
mais man
mu def ci sama jàngat.
manipulation am ci.
Mais man li may mën a xamal ba
mais man mais man mais man.
May ko rek, may ko rek mu daan la.
xamal la mooy li may mën a xamal ba xamal la mooy dama ne sëñ Xaadim Bousso docteur encore une fois kilifa la, moom bu demee sax bay dugg ci yenn yi war na mën a xam ñi ngi koy séqal, mais pas nga woo Cheikh Bara Ndiaye ne ko kaay nangam nangam ci moom li mu expliqué. Bu dee am na, Yàlla rek moo xam, parce que ñoom ñaar nee nañ ñoo nekkoon ci néeg bi, téléphone jegewu leen, dara jegewu leen. Mais dama ne bu dee am na Man à personne, man ànduma ci ak Serigne Khadim Bousso docteur. Te Cheikh Bara Ndiaye bu dee li mu wax moom loolu moo am, man ànd naa ci mu génne wax ji. Parce que dégg nga li mu wax, nee na am na lu ci ne, am na xaalis moo tax nangam nangam, loolu la wax moom Cheikh Bara Ndiaye. Bu dee loolu la ci sama déggin bu gàtt, man ànd naa ak Cheikh Bara Ndiaye.
Ko bu ñu demee ba d'accord ci lii sax.
Waaw.
Oto bee gaare mun nga ko, mun nañ la ko
Mun nga ko am, waaw. Waxuma nag li Cheikh Bara Ndiaye wax moo am ah. Pour mu leer. Mais dama ne bu dee moom moo Ci ay propos am la ñuy waxee quoi.
Ñun ci ay propos am rek la ñuy wax.
Pour mu leer, mais dama ne la, ñun sëriñ bi dafa am lu mu ñu fi bàyyil. Sëriñ bi ba muy dem sax waxul sët. Sëriñ bi ba muy dem jumaa ji la waxoon. Ak xasidaam yii ñoom la waxoon. Bu ñu demee ba gisatuñ ko, ñu toppal ko ñooñu. Kon tey ñun bu ñu demee bay topp sëtu sëriñ bi, dafa am ñoo xam ne ay royukaay lañ. Ku si mel ne Almuntaxa Mbàkke Basiiru, dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéeral ay cëram, yàggal ko fi. Parce que moom royukaay la. Dañuy gis lu ñëw ci dëkk bi, poosam moo ciy njëkkee, kàddoom moom moo ciy njëkkee. Kon ñun exemple yooyu lañu war di jël ci sëñ Muntaxa. Mais dama ne la yoonu murit ñu koy yàq, ñi jego yoon bi la, te nañu moytu yii. Yii baaxul te day jur yeneen ak yeneen. Loolu laa amoon lu ma ciy wax.
C'est important. Ba tey rek ci kàddu kii di Cheikh Bara Ndiaye ci la ñuy wéy, ndax nag d'après vidéo bi li mu ci wax bëri na. Benn mooy manifestation bi amoon ginnaaw jullik àjjuma gu ñu amoon, nee na nag du ci génnee loxo Bougane ak kii di loxoy Barthélémy Dias, ndax ñoom ñi nga woon ca jour boobu ci manifestation yi ñu nga fa woon. Loolu noo koy noo ko noo ban lecture nga ci
Waaw, xam nga ñaari doomu penn naar yooyu moom, Sénégal moom dama ne Dakar lu fi xew ñoom seen loxo ngi seen biir. Seen loxo mu ngi si biir. Ñaari doomu penn naar yooyu lu xew si Ndakaaru seen loxo ngi si biir. Mais nag munuma wax ne ñoom ñoo manigancé loolu ba loolu am. Comment je parce que murid dafa am benn cause bu ñu doon marche. Cause boobu ñu doon marche nag, kenn du ko jaawale ak politique. Man du ma ko jaawale ak politique. Comment dafa am benn cause bu ñu doon marche. Cause bu ñu doon marche mooy lan? Mooy li ñu dégg Cheikh Omar Diagne def ko wala mu wax ko. Loolu mu nekkoon seen marche. Mais buñ ko jaxase, am na ku am solo ku nekk Touba ku ko wax. Mu ne non, buñ jaawalee lii nga xam dañ koy xeex si yoon yi nekk Sénégal, muy yoonu murit ak yoonu tijaan ak yooyu, ak politique. Moom politique jotewuñu dara. Mais nag ñaari doom penenaar yi nga wax léegi mooy Bougane ak Barth. Ñoom seen loxo di jóge, ngeen baal ma, si taatu kuy dem. Ñoom ñoo ngi si lépp. Waaw, ñoom nag ñoom ay jantal boy lañ yoo xamante ne nii ay boy town lañ, ñoom seen loxo ngi si lépp. Waaw, du ma leen mën a seral si dara. Waaw.
Fallou, Cheikh Bara Ndiaye day bëgg a xamal ne foofu noonu sénégalais rek lii politique rax na ci, ndax ñu taxawoon foofu ñëpp bu ñu leen xoolee ñoom ñëpp sol nañ lii di couleur Macky Sall, yàgg nañoo taxaw di défendre kii di Macky Sall. Kon mun nañ ne lii politique rax na ci, ndax en 2015 moom ba muy xeex lool da cee wéetoon loolu.
Macha Allah, waaw, Cheikh Bara Ndiaye loolu tamit moom gis-gisam la wax ak xalaatam, mais man jàpp naa ne Barth ak Bougane dañoo bokk ci yoon bi. Xawma sax Barth, mais Bougane moom ci waa kër sëñ Mbacke soxna loola. Bougane murit saadix la. Tey man xooluma ay mbubu politique la ñu sol pour ñëw foofu. Man dama jàpp ne dañ doon xeexal yoon bi. Li ñu doon xeexal yoon bi mooy xëy na kàddu yu Cheikh Oumar Diagne wax moo leen metti, comme ni mu mettee benn fàllu, ni mu mettee keneen ak keneen. Ñu gis ni woote nañ marche boo xam ne après jumaa bi la ci Masalikul Jinaan. Ñoom ñi ñëw ànd koo gaay, parce que tamit xëy na tur bi ñu am ak ci politique bi ñu nekk, xëy na Cheikh Bara Ndiaye moom it mën na gisee foofu. Mais man gis-gis man ak Cheikh Bara Ndiaye bokkuñu ko foofu. Man dama jàpp ne ñoom dañoo bokk ci yoon bi di metti lu li nga xam ne moom la Cheikh Oumar Diagne wax. Parce que Cheikh Oumar Diagne li mu wax, waxuma la sax Bougane ak kii nu mu tuddati Barth, mais Ousmane Sonko moom mi nga xam ne moom nee na murid la sax, de jour boobu dafa waroon ñëw ci marche boobu noonu ànd ak gars yi def jalonnement marche ci marche boobu noonu. Mais nag en tant que ay politique rax na cee raxu ci, man moom yooyu gisuma ko ci man.
Am na solo. Ba tey Thierno, fu ñuy tëjee waxtaan bi rek, ndax nag kii di Cheikh Bara Ndiaye fu mu tëjee waxtaan ji ci vidéo bi mu ngi naan ba mu songee kii di Cheikh Omar Diagne ci jamono jooju, ba mu ko songee Cheikh Omar Diagne dafa démissionné, mooy seen association ànd soppi jikko yi. Da cee démissionné ba mu ko attaqué. Kon lan lay xaar pour démissionné ci poste bi? Ndax nag ñu ngi jublu ay élection te foofu nag mun na am manipulation bu baax a baax, te boo xoolee nag Touba taux de participation bi ci vote yi dafay am doole bu baax. Kon nag kon kii di Cheikh Omar Diagne na jël ay responsabilités daal di démissionné. Loolu propos yooyu yow nan nga koy jàngatee?
Cheikh Omar Diagne warul démissionné. Cheikh Omar Diagne bu démissionné sax coow li du fay. Sànq dama la wax sama biir wax, dama ne la Cheikh Omar Diagne ñi ko fal ñoom ñoo ko war a folli nu mu gën a gaawee. Parce que wax ji mu wax nekkul wax ju ndaw, wax ju rëy la. Kon Cheikh Omar Diagne même bu démissionné nekkul ni mu démissionné loolu la ñuy xaar ci Cheikh Omar Diagne. Ci ñun ñi mu wax ñun wax ji ci wàllu murit.
Cheikh Oumar Diagne, ñu ko fal, ñoom ñoo war a taxaw xamal na ko ni yow teguñu la pour ngay wax lii, parce que du pour première fois muy wax yu mel nii. Yàgg na ko doon wax bañ fal ko muy waxaat yu mel nii. Kon am na loo xamante ne si bu yàggee day yàq lu bari. Cheikh Oumar Diagne waruñu xaar muy démissionner. Man pour man, sama gis-gis mooy dañ ko war a folli ci poste bi nga xam ne moom la nekk. Mais bu démissionner du fay coow li, parce que dañuy gis ne moom moo jékki-jékki xam nga démissionner. Mais waruñu xaar muy démissionner. Lu tax ñuy xaar muy démissionner? Ñun suñu njiit yi duñ xool lii Cheikh Oumar Diagne wax, ñu xam ne lii mën na fi indi li ne, lii mën na fi indi guerre, mën na fi indi lu ne. Cheikh Oumar Diagne li mu wax ne dañ ko xeeb, mais doonul lu ndaw. Nañ ko folli ci nu mu gën a gaawee, loolu mooy yoon.
Thierno.
Waaw, man jàng ma am, man ak Fallou bokkuñu jàngat. Ah, man bokkuñu jàngat. Man jàng ma Cheikh Omar Diagne ban poste la occupé si gouvernement bi, xam ngeen ko?
Non.
Cheikh Oumar Diagne man xaw ma ko woon sax. Man Cheikh Oumar Diagne lii moo tax ma xam ko.
Directeur, am na lu ñu ko jox de ci côté.
Am na lu ñu ko jox.
Kay, am na poste bu mu occupé.
Ministre conseil la.
Waaw, pour man.
Bu ko mënee am rek.
Am na poste bu mu occupé moom Cheikh Oumar Diagne.
Waaw, non, dëgg la Fallou. Fallou, loolu dëgg la. Bàyyi ma développé rek ngir Yàlla. Maa la ko ñaan. Comme am na benn poste bu occupé, loolu ñëpp xam nañ ko, mais dama ne la poste bu occupé bu nekkee moom mën na ko di ko doxal normal ni ko Sénégal yi bëggee, pour man yooyu dool jotewul ak dara ak lii mu wax. Lii mu wax ay gëm-gëmu nit la laal, nañ ko réglé, maanaam woo ko xamal ne ko lii nga wax bu mu jubati.
Waaw, mais ñi ko fal ñi ko
Waa xaaral, may meggale.
Fallou, bàyyi ko rek.
Fallou, il faut nga bàyyi ma développé wala ma bàyyi la nga wax rek, après man ma noppi quoi.
Ñëwal.
Comment nga sax booy, man li ma gëm mooy bu nekkee poste bi ñu ko fal mérité na ko te moo ngi koy doxal ni mu waree, pour man loolu yoonu démission nekku si. Li mu wax nag moom engagé wul Ousmane Sonko, engagé wul Diomaye, moom la engagé moom.
Non, moom mais mi ngi leen di yàqal.
Waa xaaral.
Moom la engagé, mais da leen di yàqal.
Rek Ci fàttali rek li nga doon laaj, poste bi ñu ko nommé mooy directeur des moyens généraux, maanaam loolu lañ ko jox, liggéey boobu lañ ko dénk.
pour dire vrai.
Liggéey boobu. Man Ngoné Waaw, mais
Waaw, gis nga. Liggéey boobu moom lañ ko dénk. Waaw, dama ne la.
Mais man sama temps de parole.
Faa ma dog la.
Mais man sama temps de parole la.
Waaw, may ko rek May ko rek
Man sama temps de parole la, bàyyi ma sama temps de parole quand même.
Aha.
Comment nga gisee sama temps de parole la. Man dama ne la Omar Diagne bu nekkee liñ ko dénk mu ngi koy doxal normal ni comme ni ko président de la République bëggee.
Mi ngi doxal.
Loolu warul démissionner. Waaye bu nekkee ni nag lii mu wax noonu ay propos moom moo ko wax, mais nañ ko yóbbu si yoon, yóbbu ko si waxtaan, yóbbu ko si lu ne, yóbbu ko si discipline, yóbbu ko si lu ne. Bu ëllëgee moom dootu ko waxati wala dootu jaar foofu wala ku mel ni moom dootu ko waxati. Mais jotewul ak dara ak compétence man Thierno Diop bi ma am di liggéey. Di liggéey réew mi.
Ankay, man ànduma foo xam nga lu tax. Cheikh Omar Diagne du ñàkk dina am, parce que nekkul élection présidentielle rek mooy am, dina am élection ay gox-goxaan yoo xam ne day am.
Ñu ngi jublu sax ci élection yi ndaxte fii ak le 12 bu nekkee
Merci, mais Cheikh Omar Diagne, est-ce que bu ñu demee ci élection yi Cheikh Omar Diagne dina may foofu dara waa Pastef? Est-ce que dina leen may foofu dara ak mouridisme ñu fa nekk? Est-ce que dina leen fa may dara?
Cheikh Bara Ndiaye nu mu ko doon waxee rek sànq ci vidéo.
Waaw, mais et alors?
Xoolee Touba tamit foofu électoral bi dafa am doole.
Waaw.
Dafa am doole.
Et alors, waaw.
Te murit yi nag mer nañu lool.
Waaw, léegi dama ne bu ñu demee ci élection, ñu waxtaan ci xel. Bu ñu demee ci élection, wax ji Cheikh Oumar Diagne wax, bu dee dindiwuñ ko, Cheikh Oumar Diagne, gars yi bu ñu demee maire bi nii, est-ce que dina may foofu gars yi dara? Ah, du leen may dara. Kon loolu mi ngi leen di yàqal. Mi ngi leen di yàqal. Mais foofu nag ñu teggi ko, tegee ko nële, parce que dañ ne benn pomme de terre bu nëb ci saaku da nga koy seppi teg nële balaa muy yàq yeneen
Cheikh Omar Diagne, li Ousmane Sonko liggéey si réew mi.
Day gars yi tolluñu foofu de.
Même meggale.
Non.
Ousmane Sonko liggéey si réew mi.
Munu ko yàq.
Xam nga yoonu murid lu mu liggéey si jële si Macky Sall, nekkul kii moo ko yàq.
Laay, yow xamoo gars yi Tolluwaay laay waxee yow.
Du kii moo koy yàq. Dama ne la.
Tolluwaay bi gars yi toll ci pas-pas.
mouridisme li mu liggéey.
Ci pas-pas laa la wax ni. Gars yi nu ñu lay falee noonu lañ la mën a follee. Surtout yoonu murit.
Mais chef bi ki nga xam ne moo war a coow Ousmane Sonko, ah, amul lenn lu dul yoon wi.
Tey
Wane na ko, wax na ko. Amul lenn lu dul yoon wi, wane na ko, wax na ko léegi loolu kay.
Kii di Aïda Mbodj moom dégagé na leen seen responsabilité ba mu set.
Moo dëgg la.
Nee na tey jii ci journaux yi, d'après lu ñu jot a lire, Aïda Mbodj nee na lii Cheikh Omar Diagne wax ay propos yoo xam ne moom la concerné.
Moom laa la wax léegi léegi.
Ay nekku ci yoonu Sonko.
Mais loolu laa la wax léegi léegi.
Propos yoo xam ne moom la soxal.
Moom Moom la soxal. Li ma wax
Ñii di gouvernement bi ba ñu yéegee ci bopp réew mi ba léegi, benn soxal rek la ñu am ci fële ca Touba, lu dul lijjanti inondation yoo xam ne sonal na population bi ak nu ñuy def ba ñuy jot ci ndox ci projet Waa ci
Mais président Diomaye bi mu demee foofu loolu la leen wax. Ousmane Sonko léegi ñaata yoon lañ dem Touba bañ faloog léegi?
Bari na. Liñ dem
Nga war a xam ni kon Touba soxal na leen.
Oh, mais waxuma
Mais nekkul Cheikh Omar Diagne mooy ñëw liñ liggéey yëpp ba Touba ak ci fii.
Non.
Li ñu war def si Touba Am nga moom nekku si Omar Diagne moo ko yàq.
Mën na ko bañ a yàq.
Te ndaje boobu Aïda Mbodj yëkkati kàddu yooyu, kii di Ousmane Sonko moo fa yebal Aïda Mbodj mu dem représenté fa ko.
Mën
Kon Ousmane Sonko day mel ni réew.
Kon li ma doon wax ñëw na. Kon li ma doon wax ñëw na.
Waaw, moo tax ma ne la gis nga wax bu feebaree nopp yi koy déglu ñoo war a wér. Ousmane Sonko, dama ne la, li mu wax, sortie bi mu def, ñun dégg nañ ko. Ousmane Sonko moom dafa ni képp koo xam ne jege nga ko, santu la ngay wax di yàq diine. Comprendre nga? Moo tax ma ne la Ousmane Sonko moom tey moom mën na ko bañ a yàqal 100%. Mais dina am lu mu ko wàññi. Bu ñu demee élection dina am lu mu ko wàññi. Parce que Cheikh Omar Diagne li mu wax nii
Non, manipulation moom yàgg na si dëkk bi.
Ñu tëj.
Mais Sonko moom heure bu génnee ba wax manipulation yëpp daanu.
Laay laa yow xamoo gars yi tolluwaay bi ñu toll.
Fallou.
Tolluwaay bi ñu toll ci wax ji Cheikh Omar Diagne wax, balaa nga koy xam nañ fi bàyyi Cheikh Omar Diagne ba Yàlla def ñu dem ci élection.
Non, d'accord ñu si tey Cheikh Omar Diagne li mu wax, d'accord ñu si suba, d'accord ñu si ginnaaw suba.
jàmm egg fa jàmm. Voilà.
Mais dama ne Ousmane Sonko ak Diomaye, vision bi ñu am si Touba ak bëgg-bëgg bi ñu am Touba, nekk Cheikh Omar Diagne moo ko yàq.
Ñoom ñi ngi def seen wareef.
Am na solo. Ba tey dañuy jàll ci beneen point rek, ndax effet des faits la ñu wax. Lépp loo xam ne actualité la rek, ñun dinañ ko ñëw daal di koy waxtaanee suñu jugee ci actualité.